Lay ndaw xajul ci kenn ku man di def bokkul ak di jéem. Ki mën dëgg-dëgg te jéemul mooy Abdou Jonn, uude bu mag a mag boobee nekk ca Ndakaaru Njaay. Nee naa ko kii moo xam li nit ñi soxla di ko defar, waaye dëgg-dëgg créer moo ma ci doy, ndax day defar xeeti dàll yu amul fenn. Nee naa ko da nga xewle céen mbaa ngénte wala cant, demal ca Abdou Jonn foofee ca Ndakaaru Njaay, mu créer la lu mel ne Banjul la ki làmpam, ndax la muy defar ci xeeti dàll gisuma beneen uude bu koy defar fii ci réewum Sénégal. Ba tax na moo ngi foofee ca Ndakaaru Njaay, waaye fare ca Géejawaay, marché bu bees ko ñu Pape Fay si karu la. Boo ko yittewoo, woo ko ci numéro bu baax boobee: 76 861 86 24, 76 861 86 24. Ma ne ko xale bi laf cat ci moom, li muy defar ci dàll doy na waar. Képp ku mu defal dàll, boo ko solee, bu ñu amut ak seetlu dëgg-dëgg, dañ koy jaawaleeg importé, ndax set ga muy set ak jaar yoon ga muy jaar yoon, waaye qualité ga ak dëgër ga, tubaarkàlla masàllaa. Dàllu jigéen, képp ko am xew bëgg dàll bu rafet waaye der piir, demal nga seeti ko moom Abdou Baye Fall. Waaye képp ku xewle cant bëgg dàllu kiwiir, maanaam kawas yi nga xamante ni bii dañ koy mën a yóbbu ci jàkka, mooma ci doy. Waaye li gën a neex ci mbiram, der piir ba lay liggéey, ndax amuti tirise, amuti jaaxaan, ndax dëgg-dëgg da ji Baye Fall di taalibi Serigne Salif Fall borom Daaru Xafoor. Kon boobu Abdou Jonn Baye Fall mooy am mbégte contentement di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifa général kulu murid, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf ay ca Abdou ca Baye Fall gala.